Abdoulaye Diouf Sarr, moo du ministre de la santé, waaye bii de Linguère la dëkk. Mu ne nit ki kañ lay commencé génne asaka muddu koor? Waaw, moom day asaka muddu koor moom dañu ne ki woor rek moo koy génne. Am na ñu ne même atta ñi woorul dañ koy génne. Njaboot gi yëpp ñoom ngay génneel asaka muddu koor. Loolu nag bu amee mooy li gën, waaye daal yow mi woor daal yow yaa war a génne asaka muddu koor. Wala kulli xaal, asaka muddu koor nag 3 kilos 500 la moom ngay génne. Soo ko mënul nga génne 500 francs bopp bu nekk. Franc boobu moom la gën a gaa yi gën a taamu. Si lan lañ koy génne nag mooy la ngay gën a dundee. Fii nag Sénégal ceeb dañuy gën a dundee wala dugub, kon sa nga koy génne. Kon nag Abdoulaye Diouf dëkk Linguère, asaka muddu koor noonu lañ koy génne. Wa sukran ci laaj.